Salaamaaleykum mbokk yi, tey seen émission Xalima bu ñaw ñu dalal kilifa mu doon ndaw bokk ci benn askan bi nga xam ne ci wàllum ñaan Yàlla, Yàlla da leen may ñu xam ko ci wàllu boobee. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu la joxee sa wàccuwaay, di la nuyu, di la ziar, bàyyi rek nga nuyoog askan bi nga xam ne saa su ne ñoo ñuy teelu fii ci Sunugal 24.net, di la wax ne tamit gëj nañ la gis, lu waral gëj a gise bi? Bismillah, Sëriñ Fallou Kéemaan.
An baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faqri diini wal walad Ahmadu Muhammad ibnu Habiballah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokki jullit yi ñuy teewlu, moo xam muy ci biir réew mi wala ci bitim réew, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di am cofeel ci ñoom bu baax a baax, ndax gis naa taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi koy taxawu ak a teewlu ci samay jotaay. Donc noonu rek la demee. Maa ngi nuyu ñëpp di wax ne gëj nañoo gise, waaye yéen xam ngeen ne yitte yi la, te boole ko ñun moom comme daanaka Ndakaaru am nañ fi barab buñ mën a nekk, te buñ fi nekkut it day tëju kepp, waaye yitte yee ñu jaral ñu dëdd ko, barab bi manqué wul dara, waaye yittey jàmbur yi nga xam ne amuñu ci kenn ku dul yaakaar lu dul ci sunu jëmm yu xeebu yi, moo waral ñu dëdd ko dem ca tool ya nekk fa rek. Ndax xam ngeen ne gëj nañ fi, te wallahi alazim jotaay bi moo ma indi ci dëkk bi, te bu ma ci noppee damay taalaat sama oto dellu ca tool ya, parce que jot gi mayewu ko. Yéen ci seen boobu xam ngeen ne génnuñ ci internet pour di wut ay nit, waaye dañuy génn pour di waxtaan ak askan wi. Wallahi noonu rek la demee, moo waral ñu bàyyi tey ñëwaat ngir saafoante. Buñ nekkaatee ci tey jotaay bi, ku ne xam na ne ñu ngi ko doon bëgg boobu ba léegi, ndax am na yuñ ci war a waxtaanee yoo xam ne bañ ko war a waxtaanee léegi lu mu néew néew def na 10 fan. Kon xam nga ni yitte yee taxoon mënuñ ko waxtaanee ba léegi, waaye tey Yàlla indi nañu ci jàmm.
Tabaarkalla, macha Allah, nañ mën a laajal lépp, laajal lépp, waaye nag am na loo xam ne nag ku la ko may tamit doo xuus jàll. Waaw, kon nag balaa ñuy sori, dañuy dem ca li nga xam ne moom nga fi waxoon. Buñ ko xoolee sax deful sax ay 9 mois ci ginnaaw nga defoon déclaration baaxee ko ki nga xam ne moom maanaam mooy Modou Lo. Nga ne Modou Lo ci faaru càmmoñ gi dafa am gaañu gaañu. Defe naa bu ñu demee ci vidéo bi, dañuy bàyyi suñu réalisateur rek, bu ko defee ñu xool vidéo bi, après daal di ñëwaat. Kon bu ko defee ñu xool vidéo bi ba pare daal di ñëwaat. Kon bismillah.
Jërëjëf. Comme yaa fi mun, il faut ñu wax nag ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi dëgmal. Modou Lo day jàkkoonte ak doomu Pikine ji Ama Baldé. Combat nag saa su fi jaaree gars yi wax ci. Alors combat boobu yow naka nga koy mën a, naka nga ko gisee gum?
Modou Lo lenn rek laa ko ciy yokk, mooy balaa dem ci bëre ba mbaa muy lenn, wetu càmmooñam gi nga xamante ne daf koy faral di daaneel di metti, na ci jéem a jug bala caa yegg, ndax lu ko mooy dana ko ca gàllankoor.
Modou Lo dafa am feebar bi nekk ci moom.
Ci wetu càmmooñam gi da koy faral di daaneel lu bari. Waaw.
Da nga ko gis ni jaaraan wala daf fi mos a ñëw? Modou Lo
Bu fekkee mas na fee ñëw ak masu fee ñëw moom, loolu duma ci yaatal, ndax loolu xëy na secret la. Te it mooy li ma la wax léegi, secret dafa wuuteeg publicité.
Mais Modou mu ngi ñuy seetaan, moom bu dee wetam càmmoñam mu ngi xam na Staffam xam na.
Waaw, loolu kay dina wér. Dina wér bu baax.
Donc moom dinañ ci am confirmation.
Waaw.
Mais ndax loolu du mën a nekk gàllankoor ci moom?
Ah kay, moo tax ma ni na ci jug te wut kaaraange. Moom wàllum ubbeekoo bayre moom suñ borom daf ko mooñaale. Ndax man mii di wax ak yow awma ci moom sago. Wallahi lazim day bëre may toog li ko ñaanal ci loo xamante ni si ne yëgul tinul.
Waaw, gis nañ ci vidéo bi nii, gannaaw bu ñu seetaanee lii, sëñ bi, lu waroon nga ñaaw ci njort nii ba wax ci, nee nga boobu sax jot nga ci ay menaces, ay lu ci gën a garaaw. Lu waral dëgg, dama naa sax dëgër fit boobu?
Asi man sama dëgër fit weesuwul aw ma 20 at di ñaan, weesuwul aw ma 20 at taxaw Joal ne bépp saltige wala njabarkat wala koo mën a doon amoo fitu jug yëkkati lu ñaaw jëme ko ci sëñ Fallou Kéemaan mi. Parce que dëgër fit googu li ko waral mooy ki ñu àndal. Ginnaaw bu lépp wéyee, Ki ñu àndal. Kenn du laal sëñ Fallou Kéemaan, kenn du laal ku ko jege. Lii maa ko wax de. Kenn du ma laal, kenn du laal ku ma jege. Ku ko weddi dugalal sa loxo. Lii nag biñ koy wax ak ndimbal lañ ci jublu woon. May wax ñu naan ay Ouest Foire la ñuy dem, xam nañ fi mu dëkk. Lañ waxoon ñoom ña ko wax kàcc nañ. Te man li ma wax ñëw na. Dégg naa, seetaan naa ko, envoyé nañ ma ko. Seen promoteur bi nu mu tuddati, Luc Nicolaï, dégg naa mu wax ni contre Gris Bordeaux, Modou Lo wetu càmmoñ gi ci la ci amoon problème. Génn nañ ñoom ci seen bopp ña ma doon fontoo wax ni moom ci boppam la mbaggu càmmoñ bi am jafe-jafe. Kon ñoom lañ waxoon ne dañuy ñëw sama kër, kàcc nañ, ndax ñëwul suñ ñëwuñu sama kër. Te la ma waxoon Yàlla indi na ko mu leer nañ. Gis nga gaay yi dofuñu. Modou Lo na dem bëre ji mu xool. Fileeg jugul ci wetu càmmooñam gii, wetu càmmooñam gii bu jugee ci mbagg mi ci fii ci wet gi la jëm, bu jugee ci wet gi feneen la jëm. Du mbiru neen, daf cee war a jug ndax du mbiri neen. Te Yàllaa tax may wax de, aw ma jotug toog fii di wax pour am ay bës ak i client de, parce que client li ma ci am doy na ma. Yàlla seede na ko, téléphone baa ngi koy sonné, maa ngi koy jégal, dama ko fàttee def silence. Li ma ci am doy na ma. Kon nekkul loo xamante ne lu may wax pour ñu ñëw la, waaye ku ñëwit ma faj sa xaajo. Parce que bu ma toogee waxuma ñiy kàcc toog di kàcc di nax nit ñi di lekk seen xalal, te man jot gi mayu ma ma toog fi naan damay wax lu amut. Parce que li suñ borom di suturaalee doomi aadama yi moom ma koy suturaalee. Te it fi ma nangoo dem ñoom sëriñ su bari nanguwuñ faa dem. Lii ma sol nii kilifa moo ma ko jox ci yoonu murit. Baayam sëñ Tuubaa ko seexal direct, mu tudd Sëriñ Moussa Alima Guèye. Li may wax ku toog ci yoonu murit xam ko. Noonu laa def ak kër sëñ Tuubaa gépp. Ba pare sa deret ji daw ci yaramu sëñ mag bi mooy daw ci sama yaram wii. Kon man jomm na maa toog fii di fen. Billahi wallahi taalaahi, lépp lu ma génn wax ko Yàllaa tax ma di ko wax. Bu ma doon fen bis bu set ma génn. Kañ laa géej fii? Kër gi sax dafa poussière parce que dañ koo tëjoon, aw ma jotug nekk fi. Maa ngi woon ci àll bi rek, Yàlla xam na ko. La ma fa yóbbu nag yitte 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 sama yitte la. Ndax li tax mooy sama yitte mooy ku ma yaakaar rek bu ma ñëwee dama bëgg sa lépp jàppandi. Bu ma fa nekkee nag ñu wan ma dara te ma am possibilité génn wax ko, wallaahi danaa ko wax. Moo xam mu jëm ci président, moo xam mu jëm ci ministre, moo xam mu jëm ci kërug diine, moo xam fu mu mën a doon. Bu ma Yàlla wanee digal ma ma wax, ma wax. Barki sëñ Fallu, te du ma ci ragal dara. Te lu mu ci doon Yàlla dama ci fekk si. Man bu may dugal émission dama naan leen bu leen tëj commentaire, parce que nëbbatuwuma dóor waar. Lu ma waxi dëgg la, te lekkuma xalali kenn ci neen. Ku ñëw damay jël sama yitte, jël sama temps, defar la la ma la war a defal. Bu ko defee suñ borom fekk si ma ci, ñu ñaan ci Yàlla def ci ndam. Moo tax man leen bu leen tëj benn commentaire, bàyyi leen ñi nga xamante ne dañuy ñëw nag ngir di wax naka sudul noonu ak di saaga. Waaw, bàyyi leen ñu saaga. Buñ saagaa ci benn vidéo, buñ dugalaatee ngeen xool ba xam ñoom dinañ saagawaat. Ku ci mën a saaga saagaal, waaye buñ dugalaatee vidéo na ngeen xool ba xam ka saaga woon dana saagawaatam déet. Ndaw laa de dóor waar, waaye li Yàlla di def ci sama jëmm ji la ko def. Damay sol yére yi ñuy sol ñoom ndaw ñi, di sol dàll yi ñuy sol, di dugg ci barab yi ñuy dugg, di ànd ak ñoom, di leen génne, di leen teg ci fi ma leen war a teg. Amul fu ma dul dem, wax naa la ko ba tàyyi. Wallahi lazim.
Ñu gis ne combat boobu donte dafa bëri coow, coow li bëri na ci lool. Modou Lo Ama Baldé, diggante boobu bëri na coow lool, deret tamit jote na ci tuuru. Ñenn ci sëriñ si nee nañ combat boobu gëmuñu ne dina sotti. Ba léegi gisuñu ñaari mbër ñu sëgg. Tey Sëñ Fallou Kéemaan loolu lan la ci wax?
Gis nga combat boo cay dem da nga koy tal. Modou Lo talagul combat bi. Wallahi Modou Lo talagul combat bi, sëñ Dóor waar. Man du ma waxantu de.
Maa ci xam dara.
Te lu ma wax ñu teg ci bët. Day yàgg rek, dama amul jotu topp yëpp rek.
Macha Allah.
Waaye bu ñu doon génne sama jotaay benn par benn, lu ma wax teg nañ ci bët, parce que du ma waxee sama bakkan bii. Parce que kuy waxee bakkanam ay nit nga soxla.
Kon dañuy demaat ànd ak technicien bi rek, ñu demaat ci deuxième vidéo bii nga xam ne tamit liñ ci waxoon mu ngi noonu. Defoon déclaration bu ñu weesuwul lool bërki démb la, nga ne Modou Lo na maytu ci faaru càmmoñam bi mu def ci ay ñaan. Loolu nag defe naa képp kii kilifa Bëggal nit jàmm, yéene ko jàmm, defe naa am nga sañ-sañ bi. Kon dañuy dugg foofu rek, sëñ bi, di jégalu tamit.
Amul jafe-jafe. Mooy li Alquran di wax ne: wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asaabaka inna zalika la min azmil umur. Booy digle lu baax, di tere lu bon, Alquran daf laa digal ne la na nga muñ. Yàlla nag dani: alaa yaalamu man xalaq. Man mi leen bind maa leen gën a xam. Dafay mel ne sax question la ñu posé, ndax dafay ne ndax man mi leen bind xaw ma leen. Loolu nag moom, bu ñu xamul, xamuñu ku ñuy xam. Te bim nañoo digle leen lu baax, tere leen lu bon, daf caa teg ne bu ngeen ko defee nag, na ngeen muñ ya leen cay fekk, ndax xam na ne képp kuy digle lu baax di tere lu bon, danga ca gis ay coono ak i natt yoo xamante ne di nga ko ca dajeel. Loolu nag, bu suñ borom dogalee ñu dajee ko ci te di ay ndaw comme ñoom, am cofeel gu ñu am ci kooku ñuy wax ne ab fan ay fansam lañ, ba taxoon ñu def déclaration bi ngir moytuloo ko. Yaakaar naa buñ demee bay def déclaration di moytuloo nit, jàpp naa ne kon kooko ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Wallahi lazim, damay jaral bu dee bëre ma toog, ma taxaw di ko ñaanal, toog sax yegg suuf duma ko man ngir cofeel gu ma am ci moom. Kon xam nga loolu ak cofeel mënu koo féete kaw. Bu ngeen déggee loolu nag, lu ñu suñ borom wan képp la, ñu génn wax ko ngir mu mën a moytu. Ndax la ma waxoon mooy wetu càmmooñ gi bu ci jugul def ci ay ñaan, bu ko yóbbaalee ca bëre ba dana ca am gàcca. Te loolu maa ko wax ba léegi. Saa bu demee ca bëre ba yóbbaale fa wetu càmmoñ guy metti, du fa jëlee ndam. Maa ko wax man Cheikh Fallou, amul leen loo ci xamante ne lu ma koy ragal, ndax sañ-sañ boobu ñu am ba buñ ca déggee lu leen neexul, yëkkati ci seeni kàddu ba mu jaral leen ñu yëkkati ay menaces jëme ko ci man, yëkkati ay wax ju bon jëme ko ci man, yëkkati ay saaga jëme ko ci sama jëmm ji, jéggal naa leen lépp ci darajay Alquranul Karim.
Waa keñ, bañ jógee ci vidéo bële, gis ngeen vidéo bi tamit, maanaam VAR dafa xew léegi nag, xale yi ndaw sax dañuy VAR, waaye VAR bi defe naa moo gën a leer. Ñu gis ci vidéo bi nga ne la nga waxoon jóge woo ci, dëggalaat ca la nga waxoon. Sëñ bi daal, maanaam aal ga nga nekkee woon moom nga nekkee waat. Te gis naa ne aal moom boo jàppee ci dara da nga naan ñàpp tëwoo bàyyi. Lu waral lool?
Parce que du ma waxee bakkan te damaa set. Du ma waxee bakkan te damaa set, te lu ma wax suñ damay toog bañ wan ma ko. Man buñ ma wanee rek du ma génn wax. Buñ ma wanee damay laaj ba xam mbaa du far. Ñu ni ma du far de, ma ni ay ca. Mbaa am naa ndigalul wax, ñu ni ma ay ca. Barki Sëriñ Tuubaa na samay taxaw ci sama buntu kër bi, wallaahi alazim ma génn wax ko. Te buñ ca yeggee ñëpp gis ko.
Sa digganteeg làmb lan la? Ndaxte sëñ bi am na ay melokaan yoo xam ne léeg-léeg nga def ko ci biir làmb ba génn fa te kenn du la xam, te ñenn ci ñoom yaa ngi jëflanteeg ñoom. Loolu lan la?
Maanaam làmb, dëkk ba ma nekk, làmb rek lañ xam ak géej muy Joal. Événement boo fa dégg mu xew te rëy rek làmb la. Maa ngi nuyuwaale sama mbokki Joal yëpp, di nuyuwaale suñu maire bu bees bi. Xaw ma jëmmam, nataalam laa gis ak gis ne Joal baax na ci moom, ma ñaanal ko Yàlla defal ko ko mu ndam am ndam. Tey du ma dem di wëri benn nit, man dama koy wax waxtu wu ne, waaye bu su Joal baaxee man la baaxal, doomi Joal la baaxal, ñëpp la baaxal. Kon bu ma gisee koo xam ne jàpp naa ne war na koo mën a am rek, dama koy ñaanal mu am ko. Wax naa la fii ne la ku ma ñaanal ne di nga am nangam, ah sama làmmiñ moo gën a gaaw sama big. Barki sëñ Fàllu, sama làmmiñ moo gën a gaaw sama big. Lii la Yàlla dogal. Bu dee làmb nag, yenn saa yi dinaa def melokaan woo xamante ni comme ni ma koy defee fépp, làmba ci gën a ndaw. Barab yëpp dama ciy duggee melokaan woo xamante ni kenn du ne sëñ Fàllu Kéemaan a ngi ne. Yenn saa yi sax nga ñëw jéem a masque wu, parce que léegi xëy na écran yeeg yooyu, nit daal di ñëw daal ne ah sëñ man xàmmee naa la. Bu ko defee ma ne ah xëy na dañoo niroo rek. Waaw, maa ngi fépp, maa ngi ci lépp, maa ngi ci ñëpp, waaye jot gee ma mayul tout le temps ma ne fàng rek.
Nga doon ndaw di jaxasoog ndaw ñi, mu doon loo xamante ne dimbali ndaw ñi rek nga ciy def. Mën naa ne loo xam ne jëf nga ko ak ay ndaw ñu bari ngir gindi leen ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu juumte. Tey jii ñu gis ne jamono internet, nit ñi joxetuñu respect kenn, ndaw ñi joxetuñu respect benn nit. Na xam tey yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen ngeen di jaxasoog ndaw ñi ci beneen melokaan, moo xam comme nag ma ko doon waxee rek, léeg-léeg ci Almadi dina la jaral nga jël ticket paas dugg xool ndaw ñi, gëstu leen, Am yitte boo xam ne sax ñoom seen parents yi duñu dox loolu ci ñoom. Tey jii, sëñ Fallou Kéemaan, ndaw ñi ci beneen wàll ci internet bi, ñàkk respect bi ak ñàkk wormaal kilifa yi, tey loo ciy wax, sëñ Fallou?
Waaw, gis nga wàllu ñàkk a wormaal kilifa ba àddunay tukki du fi jóg, waaye amul kenn ku koy def am mujj gu rafet. Ci toroxtaange ngay mujj te bis suñ borom dalay weer. Waaye nag du ñëpp la ñuy laal. Yenn saa yi nga dugg ci internet bi gis ci kenn koo xamante ni muy yàq kilifa, yow ci sa bopp doo ko àttan. Moo tax kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu, luñ ci waay wax te nga xam du dëgg, dañ koy barkeeloo def ko àddiyee Sëñ Fàllu. Buñ ko barkeeloo ba noppi, muñ loo ko sunuy waajur yi nga xamante ni ñoom lañ koy sànni, boobaa nag ñu doog a jëflanteeg ka ko wax. Man du ma nekk fii naan ay c'est que c'est-à-dire damay wax lu leer naññ. Ku ko jàppee menace mbaa ñàngal, bismillah.
Defe naa wàll boobu leer na. Buñ fa jógee dañuy dugg ci li nga xam ne defe naa ne mooy sa mënin, mi wàllum listixaar. Sëñ Fallou Kéemaan, sa digganteeg listixaar lan la?
Waaw, man xam nga dafa am ñoo xamante ni dañuy seet doog a gis, waaye man dañ may wan. Soxlawul may jeex doog gis, dañ naan ma demal ba yegg, ma dem ba yegg, ñu ne mu ngi nii. Samay mbir noonu la doxee. Dóor waar waxtu wu ne laay jug, te fi may dugg daa xaw a doy waar de. Wallaay bu ñu àndoon doo dugg yàgg keneen.
Ah, guy gi tabarkàlla.
Waxtu bi ma
fa naan sax borom guy gi, ndaxte guy gi yaay borom. Ku fi ne guy gi tamit, guy gi yaay borom. Dama ne moom sax dafa waroon ñëw ci yow ngir xam lan mooy guy gi. Ku fi ne guy gi, sëñ bi yaay borom, nga maa ngi jégalu.
Gis nga waxtu yi ma fay jug dem fa, te la fa ne mayu ma may taal làmp, ku ma àndal nga xaar ma ci oto bi ak koo mën a doon, nekkal sëriñ, nekkal koo mën a doon, wallahi koo mën a doon di nga ma xaar ci oto bi. Parce que man dama dépassé étape yu bare. Sëñ Dóor waar, wax naa leen laataa may ñëw ci internet di wax, fekk na lépp baax, te boobu at yi bëreegul. Ñu bari ngir mu baax dañuy dugg ci internet d'abord. Wallahi mooy ñi nga xamante ni teguñ ko ci lu leer. Waaye man am na ci ñoo xamante ni buñ ma doon ñaanloo, aw ma jotug ñaanal leen, am naa fitu ne leen dem leen ci diw mu ñaanal leen, parce que xam naa ne dëgg lay def comme ni ma koy defee. Guy googu ay mbir la ku Yàlla dimbali nga nar caa jariñu, yegsil. Boo ma fekkee ma féex te man la caa jariñ, incha allahu danaa la ca jariñ. Waaye nag li may wax toujours, buñ ma jàppee ñi nga xamante ne ñoom la ñuy gis waxtu wu ne rek ñuy def naka sudul noonu, sori naa ko de. Barke alquranul karim, sori naa loolu. Ñu bare dañuy ñëw ci yow jàppee la sax, day mel ne sax yow yaay far doon seenub taalibe. Ñëw buñ la wooyee benn yoon jotuñ la message, waaye sëñ bi boo xamee ne duñ la wooyee duñ la jot, lu tax nga nekk ci internet? Nekkuma ci pour ngeen woo ma, dama cee ñëw pour wax li may wax ngeen jariñoo ko. Ku ci Yàlla dimbali nag nga war a jëflanteeg man, jëlal sama numéro nga woo ma, ndax dinañ ko ci def. Waaye du caagi ne nag damay nekk sab taalibe di daw ci sa ginnaaw. Boo ma woowee jotoo ma, xamal ne maa ngi ci sa morom. Yitte yi nga am ba tax nga ñëw moom la sa morom am, te du ma kenn, du ma ñaari nit, kenn laa. Waaye saa bu ma nit bëggee jot, na koy def waxtu guddi, lu mu gën a guddi moo ci gën. Jamono boobu moom dina ma fekk ma féex, yi may def ci ay sarax dana wàññeeku, ndax man sama mbir yu bari dama koy tënk ci wàllu sarax. Moo tax kenn du jëflanteeg man di ma bàyyi, parce que lu sarax moo gën a gaaw ci lu bare. Te ñu bari boo leen ko defalee, xam nga benn borom ma xam danaan haatib bi haatib wa jaawib bi sawfa. Ah, da nit ñi dañoo bëgg loo xamante ni dafa teew daal, lu teew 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 daal, lu tembere. Moo tax man samay mbir ñu ci bari ñu ko mus duñ ma bëgg a gaaw a kii. Moo tax saa bu ma génnee rek coo mbir yi day xaw a kii, parce que saa bu la nit seetaanee am yaqin, ndeysaan Yàlla dimbali ma ci côté boobu, ñiy ñëw ci man ñëpp dañuy am cofeel, maanaam cofeel laa wax de gu dëggu, moom la ñuy ñëwee ci man. Nga xam moo tax man damaa sonn, sëñ Dóor waar, Yàlla xam ne damaa sonn. Yii daa munta ñàkk rek, yenn saa yi ma barkeelu ci daal dem, waaye damaa sonn parce que ku ñëw ci man ànd ak cofeel ak yéene, du ma bëgg lu dul sa mbir yëpp baax. Moo tax dama cay daj lu ne. Ku ci ñëw nag nangu maa déglu, yoon wa ma lay teg nga jaar ca.
Wallaay lazim, say mbir dana sori lool ci yow tey dana.
Tabarkalla, macha Allah, tabarkalla. Defe naa waxtaan ak yow njëriñ kese lay doon mi Serigne Fallou Kéemaan. Defe naa mbokk yi, damay bamtu numéro bi rek ngir ñenn ñi nga xam ne ngeen koy jëflante ak moom ci numéro boobu mi 78 169 71 10. Ma bamtuwaat numéro bi, mooy 78 169 71 10. Defe naa mooy numéro bu leer bi. Képp ku fi yoraat beneen numéro, defe naa ne li nga yor dara baaxu si. Numéro bu leer baa ngi noonu.
Yooyu maa ngi koy gis sax ci TikTok beeg xeet yooyu. Gars yi di créer ay compte di ma ko tuddee ak nangam sangam. Donc numéro boobu daal nga joxe mooy sama numéro. Téléphone baa ngi nii ci samay loxo. Ku ma woo amul intermédiaire. Jo bu leen yaakaar ne ñii am intermédiaire dañ maa gën a xadde. Li may def laa bëgg mu leer rek, ba nga xam ne sama boppam a ci doy. Gënuñ maa xat, gënuñ maa kii, waaye dama bëgg lépp baax, moo tax xajaluma ci kenn.
Defe naa bëgg lépp baax moo waral baax ba yegg si fii tey. Kon nag dañuy baaxantal rek.
Wallaay ndeysaan.
Saa su ne askan bi ñi nga xam ne saa su ne yaa ngi leen di dimbali ci wàllum ñaan Yàlla. Sëñ bi, damay gis ñu bëri naan cat, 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 cat moom na xam dina gàllankoor doomu aadama moom cat.
Ah, cat man mii sax man na maa gàllankoor. Man benn mbir laay ñaanloo nit, mooy mucc ci cat. Ndax xam nga li ma la wax? Comme ma romb ak yow, boo ma ne woon Yàlla nga gudd fan, du ma la faale sax, parce que xam naa ne sama mission bi li tax suñ borom teel ma koo sant, xam naa ne daal nekkuma kum yitte woowul. Li tax mu teel ma koo sant, booy boo ngeen gaaw ñëw jariñu ci de, bala maa dem ñu naan ay ndeysaan soxla woon nañ ko. Ñëw leen jariñu ci. Ku ci suñ borom nar a dimbali nga war a jariñu laa wax de. Ñëwal jariñu ci léegi balaa xat.
Ñu gis ci fan yi am ndaw soo xam ne dafa génn, ñenn ci sëriñ si ne kii cata ko jàpp, maanaam damay jaar sax si tur bi, mooy Adji Sarr. Ñu gis ne mu ngi génnaat di def ay sorties ci yenn télé yi nga xam ne maanaam Europe la nekk, ak yenn rajo yi nga xam ne ñoo nekk Europe, ñu koy defal maanaam ay naataal, génne naataalam ñuy waxaat delluwaat ci li nga xam ne moo yëngaloon réew mi. Tey jii sëñ bi, yow ban taxawaay nga ci taxawee en tant que doomu soxna?
Waaw, man nag moom, xam nga dafa am ñoo xamante ni boo leen waxee mën nañoo dégg ba pare jariñoo ko.
Te ci fàttali sax, le 8 mars bii nii sax, daanaka média boo jël dafa mel ni daal Adji Sarr lañ dekkaliwaat mbir moomu daal mbir mi.
Waaw, parce que gis nga sargal dafa am ñu ko yayoo. Maanaam 8 mars ñu naan ay jigéen nangam, jigéen nangam, jigéen ñi ñu ci war a sargal, 100 boo jël benn la cay doon, mbaa sax 200 yoo jël. Parce que bu fekkee ci suñum réew ñun dafa am ay valeur yu ñuy soxla ci nit, am ay jikko yu ñu soxla ci nit. Jikko nag boo ko waxee mooy ni nit ki di doxale, parce que li nekk ci xol yi Yàlla rek moo ko xam, Yàlla rek moo xam li nekk ci xol yi. Waaye ki nga am yaakaar ci moom mooy kii doxalee ni nga jàpp ne nii la ko suñ borom bëggee. Ñooñu rek ñoo ko yeyoo. Yaa ngi jéem a xool jigéen ñu baax ñi, maam Faa Wade wele nga ni maa ngi koy roy, sama maam ju tedd jooju. Xamoon nga ne sama maama
Ah, kooku de maa ngi koy doog a yëg.
Man maay Sénégal. Sëñ Fallou dafa waxoon maay Sénégal.
Man guy gi jeexal na lépp.
Sëñ Fallou dafa waxoon maay Sénégal. Mais man ci lu wér, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, maay Sénégal. Fu nit ku baax nekk damaa bokk ak yow. Moo tax kër gu ma dem du ma xaar.
Macha Allah, macha Macha Allah.
Parce que fépp samay kër la. Waaw, donc noonu rek la demee. Waaye 8 mars moom dafa am ñu ko yayoo. Soxna soosu nag, li ma koy conseillé mooy mu ngi def ay safaan yu bare. Maa ngi bëgg nag di ko ñaanal Yàlla mu génn ci. Parce que bu doon koo xamante ni boo ko nee génn ci mu génn ci. Moo tax daal daanaka man yu mel noonu du ma ci sawar sax di wax. Ndax munoo koo wax lu mu def, munoo koo tere lu mu bàyyi. Parce que ku ne wax na, waaye dafa déjjërle rek, lànk ne fi mu téye moom du ko baax. Ah waaye man de soxna si jaaxal na ma de.
Ah, bëgg jommi de.
Ah, xalaas, Yàlla na ko Yàlla soppi. Sëñ Dóor, Yàlla na ko Yàlla soppi rek. Parce que génn na fi bare, faat na fi ay bakkan. Yàlla dafa ne man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian. Képp koo xamante ni rey na benn bakkan te reyuñu ko, dafa mel ne ku faat Mboolem nit ñi. Moo tax moom cey ëllëg yawmal xiyaam, ni ko Yàlla waxee, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Ëllëg yawmal xiyaam dana metti, sëñ Dóor waar. Parce que kii déjërleem gi moom xalaas.
Tey na fu mu tee daal.
Doy na waar. Waaye kii na mbaa mujj na am doom?
Ah, doom ji de ñun gisuñu ko ba léegi.
Booy wër ku bëri caaxaan ba yegg si ci ndaw si moom, xam nga nooy def.
Est-ce que Ah, ba léegi de doom amu fi.
Nga xam ne ba léegi. Ah, xalaas. Ce bu ko Yàlla jàppee dina ko duma de. Lii moom bu ko Yàlla duma wut fu mu ko jëmale, ma ne ko fa laa jëm. Kii moom Yàlla dana ko duma moom, yaakaar naa ne. Te yaakaar naa ci àdduna ji laa wax de. Dina ko fi duma bëccëgu dara kàmm joo xamante ni ñëpp a ciy teg seen bët. Maa ko wax fii man sëñ Fallou Kéemaan.
Léegi de nee na dafa bëgg représenter jigéen ñëpp.
Ma ne Yàlla dina ko duma fi bëccëgu dara kàmm boo xam ne ñëpp danañ ci teg seen bët.
Waaw.
Maa ko wax de.
Parce que ñay wax ñoo ne ñoo wax de, nee nañ Sénégal moo fi nekk jigéen bi nga xam ne moom lañ gën a bañ te joxuñu ko benn yitte.
Te
Lañu waroon jox cëru jigéen, joxuñu ko.
Moo fi nekk jigéen bi ëpp lum rey ci ay bakkan. Loolu nañ ko sóoraale bu baax, parce que lépp moom la. Du ma ne dëgg la, du ma ne dëgg, waaye lépp ci ñoom la. Kon buñ koy wax ne moom lañ gën a bañ, na xam ne moo ëpp jigéen, mooy jigéen joo xam ne moo ci ëpp lum rey ci ay bakkan. Man sëñ Dóor waar samay wax du ma ko raay de.
Tey looy digal mbokk jigéen ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan nii, doon say xarit nag, ndaxte jigéen ñi bëri nga ci ay soppe, bëri nga ci soppe loolu. Tey loolu la ñuy digal? Génn nañ sax ci 8 mars bi, waaye nag Adji Sarr bi xaw na jël suñu temps. Tey looy digal jigéen ñi nga xam ne tey ñooy say soppe di la seetaan tey fii ci Sunugal 24?
Xanaa di leen muñ loo rek, te di leen maîtriser loo, di leen àndloo ak maîtrise, ndax jigéen daa woyof te góor dafa bëri ay yitte. Ñoom ñi ci am borom kër, maa ngi leen di ñaanal ñu muñ. Ku ci sab say jaxasoo ba nga xam ne amoo pexe, digaluma la nga tas.
Wàllu woowu sax dama ciy gis jigéen ñu bëri dañ ciy am ay jafe-jafe, maanaam mbirum néegu sëy. Nga xam sëñ Fallou Kéemaan dina jëflante ak yenn soxna yi ci mbir moomu.
Luy loolu ma koy saafara ci 2 waxtu nga naan lan?
Sëñ Fallou, portable bi boo moytu dina sonné de.
Portable bi kay ci sone la dëkk sànq ba léegi mu ngi yàq.
Dina sonné nag, parce que Sénégal looloo seen problème.
Maanaam loolu moo ma jafe-jafe, bu ma duggee ci sama guy gi def yi may def, du man 2 waxtu mukk te saafara wut, bu dee neex na sama borom. Sëñ Dóor waar, Yàlla dafa am lu mu ma dénk de, nangoogu ko nag. À tout moment mën naa nangoo ay yëfam parce que dama koo dénk, waaye nangoogu ko de, te maa ngi ciy def lu yéeme.
Wàllum néew kàttan.
Néew kàttan moom yaakaar naa ne la ma ca waxoon rek, daanaka doo soreek façon naaru góor, moo xam muy ci néew maniyu, gaaw a yëg sa bopp, waaye laa awra bi gàtt, lu mu ci mën a doon, bu ma ko xoolee ba xam lim doon dëgg, parce que loolu rab daf koy def. Rab day téye siditu awra ba nga xam ne mu war a màggee du ko màggee. En plus tamit day mooy waral ñu bari duñ mën a am doom, parce que day toog palaasu fa nga xam ne fa la maniyu bi war a jaar. Moo tax lu mu ci mën a doon na ma nit ki woo.
Borom jaaru bi, dama naan yow yaay borom jaaru, sa digganteeg jaaru ak xob bi, borom seen bi nga xam ne kilifa yu bëri daanaka takkal nga leen ko te ñu ngi sampu, bëggoon naa nga ñëw ci.
Jaaro bi moom mooy la wala waxoon rek, jógaguma ci. Mooy du lu may wili pande, waaye bis bu ko nit ki ko am, bu ko neexee na tëdd fii dallu, soxlawul muy dem fenn, léppay ñëw fekk si ko. Moom du wuti, waaye jaaro bee koy, jaaro bee wuti ñëw jox ko. Loolu nag ab làkk la, jaaro bee wuti ñëw jox ko, loolu leneen la. Maanaam duñ ko jox ku narta doon dara. Li ci topp it, bala ñu ko jox nit faaw mu am 40 at.
40 ans.
Ci lu wér.
Sëñ bi nag, man léegi am naa 40 ans, jox ma ci jaaru bi rek, man ma Sénégal xam ne nii sa kii nga xam ne moo doon jëflante sëñ Fallou Kéemaan, Yàlla def na ko mu dem yoonam.
Det loolu laa ilaaha illallah, loolu am na ñu ma mën a tudd ci réew mi ñoo xam ne fu ñu téyee micro nga gis jaaro bay feeñ.
Xam naa ko, mais sëñ bi man jot dama war a jot ci jaaro bi nag ngir mën a def nag sëñ bi 40 ans.
Ah, nit yi àdduna yi am nañ ñoo xam ne fu ñu téyee micro nga gis jaaro bi ci seen loxo.
Dëgg la.
Am nañ ñoo xam ne fuñ taxawee nga gis seen bi ci seen baat. Dafa garaaw de. Maanaam ku narta doon dara ci réew mi doo ko am de.
Bi damay gis ñu bëri di ko takk, pour man sax folklore la noonu.
Moo De laa ilaaha
yooyu. ñu bëri ñu koy takk boo demee cérémonie.
Da ngay gis en général ku koy takk, da ngay gis nit ñi niñ koy fixé. Maanaam toog fii naan jaaro bi daa am bayre wala daa am wërsëg wala daa am kaaraange, loolu dama koo xeeb daal. Man moo tax jaaro bi du ma ko nangu di leeral ci internet.
Damay bàyyi ba nit ki woo ma, ma xool ko mu doon ko ko war a mën a am. Maanaam nit dina ma woo ba mu war koo seetal te duma ko wax njariñul jaaro bi. Jaaro bi danaa ko liggéeyal nit ba mu yegg, ma soog ne ko lii lay jariñ ak lii lay jariñ, lii lay jariñ. Na nga fexe ba bul ci lor nit, bul ci def naka su dul noonu. Loolu laay gën a dénk parce que dafa mu ngi mel ne man xam-xam yi ma am rek. Xam nga bu ma neexoon ma def ko léegi dem jël alal jàmbur, waaye am naa maîtrise bi ak ragal Yàlla gu toll ne ñemewu maa jël alal jàmbur. Moo tax jaaro bi du ma ko jox n'importe qui. Dara jaam dafa rëy. Suñ borom nag moo wàccaloon yonent Yàlla Suleymaan jaaro. Bu leen fàtte ne suñ borom mayami jeexul te du jeex ba mukk. Jotaay baa ngi bëgg gudd, kon ñu tënk yenn yi rek comme ça ñu mën a, ndax damaa bëgg a teel a wàññeeku tey dellu sa waal, incha Allah, ala kulli xaal.
Naa ne waxtaan bi am na solo. Def naa buñ toppee lépp rek li nga xam ne njëriñu askan bi rek moom ngay jëflante ak moom, defe naa ne tey duñ fi jóge. Saa su ne ñu naan waxtaan ak yow njëriñ kase la lañ ci jëlee. Mbokku internet yi, kenn ku nekk di ci gis boppam. Dañuy ñaan rek jotaay bi Yàlla nay am te ñu koy bañ di ko gëj a am. Kon sëñ Fallou Kéemaan moom lañ amoon tey ci seen émission bile di Xalima bu Ñaw. Kon mbokk yi, dañuy leen fas yéene bàyyi ak moom rek, bu ko defee mu tàggatoo, tàggatoo boo xam ne nekkul tàggatoo. Ah, sëñ bi, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak askan bi nga xam ne saa su ne li nga leen tàmmal mooy tàggatoo ba pare may leen loo xam ne dañ koy jëfandikoo. Kon sëñ Fallou Kéemaan, lan ngay tàggatoo ak waa askan bi?
Waaw, li may tàggatoo ak ñoom mooy ñaanal leen jàmm ju sax dàkk, kenn bañ a tëdd, ñi tëdd suñ borom fëgg seeni bopp, ñi ci biir prison yi suñ borom génne leen ci jàmm. Loolu daal laa leen di ñaanal. Wàllum biir prison nag, moo xam muy ku nekk bitim réew wala kuy nekk fii, kuñ ko dig te nga jaar ci man doo ca yegg. Ndax dégg nga ma? Kuñ dig wàllum prison nan la ay fii ak lëndeeg nangam te nga jaar ci man doo ca yegg ba àddunay tukki.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Kéemaan, def na jotaay ànd ak yow njëriñ kese lay doon comme ni ma koy waxee saa su ne. Tey jii ñu dalaloon la ci suñu émission bile di Xalima bu Ñaw. Kon mbokk yi, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Bu ko defee ngeen jël ko rek mun a jëflanteeg Sëriñ Fallou Kéemaan. Kon nag dañ leen di jox dig daje ak beneen borom xam-xam ci yeneen émission. Jërë ngeen jëf.